Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki daara ji, al madrasatu fiqhul islamiya, dellusiwaat nañ di leen nuyu, di leen ziyaara, kenn ku nekk ci yéen di am yéene dellusiwaat ci bind bi ñu yemoon ci téere bi muy Muxtasaru si Xalil. Xam ngeen démb lañu jeexal sujoodu sahwi. Tey nag ñu tàbbi ci sujoodu tilaawa, wax mooy suñu bindu tey. Mu ni faslun, mu ni sajada sujoot na bi sarti salaati, ci sarti julli, bila ihraamin, ci lu dul armal, wa salaamin, akub sëlmal, ak ci lu dul sëlmal, maanaam xaarihun aji jàng, wa mustamihun ak aji déglu, faqat dong, in jalasa ndem toog na, li yata allama ngir mu xamlu, walaw taraka ak doonte bàyyi woon na sujjóot ba alxaarihu aji jàng ja. In salaxa ndegem yéwén na, li ya umma ngir mu jiite, walam yajlis te toogul, li yusmiha ngir mu dégtal ñuy déglu kàddoom gu neex. Waa tey li ñu jàng ni buntub wan nanu ni kon ñu ngi dugg ci buntub sujoodu tilaawa. Ki jàng alxuraan ba àgg ci barabu sujood lay jàngale naka la koy defee ak na muy màndarga woo. Mu ni kii sujood dañuy sart ci moom yenn sartoon ci julli, muy tahaaratul xadas, tahaaratul xabas, satrul awra, istiqbaalu xibla. Day laab ci xadas, laab ci xabas, jublu it xibla, suturaal itam awraam. Sart yooyu bu dajee ci jëmm yi jàng alxuraan, bu àggee ci barabu sujjóot, sunnaal ci moom wala sopp nañ ci moom mu sujjóot. Sujjóot bi nag du ànd akub armal, loolu mooy bilaa ihraamin, du ànd akub sëlmal itam. Ni nga miine woon jóg taxaw jonn, yëkkati say ñaari loxo ba mu tolloog say nopp, nga wax allahu akbar, buy sujjóotub tilaawa du ko am. Deme noonu itam du amub sëlmal itam, mooy wasalaamin jooju. Kan moo war a sujjóot nag? Mu ni ki nga xam ne mooy jàng alxuraan ji ak kan ak kiy déglu. Ki jàng alxuraan te dajale sart yële ñu waxoon léegi, sart ya da nga xam ne bu dajee ci yow sa julli wér, bu dajee ci yow, yow mi jàng, bu àggee ci barabu sujjóot nga sujjóot. Li ci topp mooy ki nga xam ne day déglu, maanaam kiy déglu ñuy jàng alxuraan ak kiy jàng alxuraan, ñoom ñaar ñëpp lañu sunnaal wala ñoom ñaar ñëpp lañu sopp ñu déglu, ñu sujjóot bu fekkee ni sart yee ñu waxoon ci kaw daje na. Waaye nag dañ cey sart bu fekkee ni kiy déglu moom dafa toog ngir jàng. Ki jàng alxuraan ji, jëmm ji toog fi wetam, jàng moo ko tax a jóg. Benn muy jàng ci moom maxaarijul xuruuf wala tajwid wala xiraat yi benn. Boobaa kon day sujjóot moom moomu nga xam ni moo ngi déglu. Donte sax nag kiy jàng moom bàyyi na sujjóot bi, moom mi nga xam ne dafa toog ngir xam lu ci yenn ci yi ñu waxan léegi, maxaarijul xuruuf, Wala tajwid bi wala yi aji ci Alxuraan mu di ko jàng ci moom, moom miy jàngale bu sujjóotit itam jëmm jooju sunnaal nañ ci moom wala sopp nañ ci moom mu sujjóot. Day ci sart nag balay sujjóot moom miy déglu kiy jàng man ilimaan, maanaam mat ilimaan. Bu fekkee ni sart yi daje ci moom matul ilimaan, kon moom mi jàng bu jàngee du tax nag nga sujjóot nag. Ni ki gone gu ndaw goo xam ne mënul ilimaan, yoon waxul ni mën naa jiite, bu fekkee doon na jàng Alxuraan nga toog fi wetam itam du tax nag nga sujjóot ca njàngam moomee. Loolu lay wax ni in saluha liya umma. Te itam la ca topp mooy toogu fa it ngir dégtal gaa yi baatam bu neex rek wala mënuk alxuraanam wala mën tajwiitam, loolu mooy wala mu yajlis li yusmia. Kon yii bu dajee kii jàng ak kii déglu yëpp sunnaal nañ ci ñoom wala sopp nañ ci ñoom ñu sujjóot. Mu rekk ne fii ihda asara ci fukki barab ak benn la dee fi sujjóot ci ngirum imaamu Malik. Maanaam boo xoolee sajda yi ñu màndargaal ci Alxuraan yëpp ci fukki barab ak benn la mazhabul malikiya yoonal ñu sujjóot fa. Boo seetloo kaamil yi nga xam dañuy jóge ci naar yi, benn mu jóge Koweït wala Abu Tabil wala sax Arabie Saoudite, ñoom dañuy màndargaal bépp barabu sujjóot bu nekk ci téere bi. Téere naar yooyu dañ koy màndargaal. Waaye nag ci mazhabul malik, maanaam ci ngirum imam Malik moom fukki barab ak benn rek lañ ci tànn ni ñoom sopp nañ wala sunnaal nañ ñu sujjóotal ko. Mu ni laa saaniyatal xajji, waxuñu ñaareelu sujjóot ba nekk ca sóoratul xajji, wan naj mi ak sujjóot ba nekk ca sóoratu naj mi, wa inshiqaaqi ak sujjóot ba nekk ca sóoratul inshiqaaq, wal qalami ak sujjóot ba nekk ca sóoratul xalam. Mazhabul malikiya ñoom dañoo wax ni sujjóot bi nga xam ni mooy ñaareelu sujjóot ca sóoratul xajji, mooy sujjóot bu mujj ba ca mujjug saar wa, ñoom duñu ko sujjóot. Ñoom kon sóoratul xajji benn bi la ñuy sujjóot, mooy bu njëkk ba, mooy suñ borom di wax ni alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi wassamsu walqamaru wannujum waljibal wa sajaru waddawaab wa kasirun min annaas wa kasirun xaqa alayhim alazab wala wa kasirun xaqa alayhi alazab wa man yuhini llahu fama lahu min mukram inna Allaha yafalu ma yasha. Loolu mooy sujjóot bu jiitu ci suratul xaj yi. Boobu mazhabul malikiya reconnaître nañ ko ba tax na ñoom daañ ko sujjóot. Ba ca topp nag ca mujjug saar wa, booba la maliki yoon yi dul sujjóot, mooy yaa ayyuhal lazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Kon moo tax mu wax ne la laa saaniyatal xajji. Boo demee suratu nañ mi itam sujjóot ba ñuy wax ni wasjudu lillahi wa'bud, mooy ba mujj ca saar wa, sujjóot boobu itam ñi tënku ci mazhabul malik ñoom duñ ko sujjóot. Maanaam fasjudu lillahi wa'bud ca sootu nañ mi, sujjóot boobu bokkul ci ñi tënku ci ngir mi di sujjóot. Ba tey sootu insixaax itam, sootu insixaax muy sawoon saqat, boo demee sujjóot ba ñuy wax ñoom duñu ko sujjóot. Naka noonu suratul xalam, suratul xalam yawma yukshafu an saaxin wa yud'awna ila sujudi fala yastatihuna, sujjóot boobu ñu tënku ci ngirum Malik duñu ko sujjóot. Buy inshiqaax nag la tarkabunna tabaxan an tabax fama lahum la yuminuun wa ida quri'a alayhim alquranu la yasjudoon. Gis kon boo xoolee Ñeenti sujjóot yi mu la siteel, buy ci ñi tënku ci mazhabu imaamu Malik, ñoom dañu sujjóot ci barab yooyu. Mu nekk ne waxal ndax nag sunnatun sujjóotu tilaawa sunna lañ koy atte, aw fadilatun wala dañ koy jàppe rek atte ku ngëneel, kooku xilaafun ñaari wax yu siiwa ngi ci, maanaam xilaafa ngi fi. Tax ni sujjóotu tilaawa nag buñ ko dee atte dafa am masalul, dafa ay masalam xilaaf. Ndax daa am ñu wax ni sujjóotu tilaawa sunna lañ koy jàppe, am ñeneen dee àggu ci sunna waaye ngëneel rek la. Waaye li gën a wér ci li ñuy atte woo ci mazhabul malikiya mooy sujjóotu tilaawa sunna la. Mu ne wa kabbara, kabbar na nag li xafdin ngir lunk, ngir sëgg, wa raf in akuk yëkkatiku, walaw bi xeyri salaatin ak doonte nekkul ci julli. Mooy li ñu doon wax léegi ca kaw. Te am kàbbarub armal booy jóg taxaw di yëkkati say loxo ba mu tolloog say mbagg, waaye booy yooru, boo toll ci barabu sujjóot bi bay yooru di sëgg, da ngay wax allahu akbar. Booy siggi itam nga wax allahu akbar, waaye nag doo am ab sëlmal, te kàbbar bi itam doo ci jublu wala doo ci yéene mu nekk kàbbaru armal. Foofu nag boo nekkee donte néewoo ci julli itam nag, wala bi xëyri salaatin, wàggee ci barabu sujjóot boobu di jàng Alxuraan te dajale sart yooyee, laab ci xadas, laab ci xabas, jublu xibla, suturaal sa awra. Kon boo yurtu laab doo sujjóot, boo suturaal sa awra doo sujjóot sujjóot tilaawa. Naka noonu xataa boo jublu xibla sax te jublu xibla jàppandiwu la, boobaa doo sujjóot sujjóotu tilaawa bi ñuy wax. Mu teg ca ne wa saad, bu fekkee ca suuratu saad la, wa anaaba, yaa ngi sujjoote ca boo tolloo ci baatub anaaba, wa anaaba, wa anaaba jooju Yàlla wax foofu boo fa tolloo sujjoot ba ca suuratu saad, foofu ngay sujjoote. Comme lii maanaam wa anaaba, wa anaaba, wa saad ca suuratu Daawuda, maanaam saad wal quraanil hakim, dama bëgg a wax du suuratu Fusilat, mais suuratu Daawuda la. Daa am nag ñu koy wax suuratu saad, am ñu koy wax suuratu Daawuda. Waaye boo xoolee ci mbindum sëñ bi Cheikh Ahmadou Bamba bi muy cité turi saar yi def ko xasida, 114 saar yi, mu jëfandikoo seeni tur. Ñu agsee ci saat ji, daa mel ni Daawuda la jëfandikoo, ndax del la tàmbalee ca way wax daa at ni yan niamu li sukuri bi mat abdin sil wala shakuri. Kon daa mel sootu Daawuda lañ bëgg wax. Sootu Daawuda nag sujjóot ba ca ne fa ngay tollu rot mooy wa anaaba. Comme li Alxuraan wax ne wa sanna Daawudu annama fatatnaahu, annama fatatnaahu fastaxfara wa xarra raaki an wa anaaba. Ko defee foofu ngay rote. Kooku mooy sootu saat, mooy Daawuda. Wa Fussilat, bu fekkee ca suuratu Fusil, suuratu Tafsil la, yaa ngay sujjóote ca tax bu doona ja, waaw, maanaam tax bu doona ja fa ngay rote sujjóot. Par exemple boo jàngee aaya ja fa mu tàmbalee, wa min ayatihi allaylu wan nahaar wa samsu wal qamar laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabuduna. Ngo foofu ngay sujjoote, waaye mais Fussilat taabudoona. Mu ne wa kuree asibeef na nag sujoodu sukkurin, sujootub sant, aw zilzilatin wala sujootub tartar. Dafa am lu ñu tuddee sujoodu sukkuri. Am na ci yenn mazahib yi yoo xam ne dañoo jàpp ni lu war la, maanaa jekki-jekki am mbégte wala nga am lu la neex nga jekki-jekki rot sujjóot. Boo xoolee ci réew mi sax am na ci benn majmua wala benn mouvement boo xam ne ñoom xawma lu ñu tudde seen bopp, xëy na ay salafis lañ tudde seen bopp, wala kulli xaalin ñu kontar tasawuf lañ.
Dem nañ sax ba bu kilifa ak diine bu ñu déggee ñu tàggee kilifa ak diine gu mag ci réew mi, ñoom la ñuy njëkk a def mooy dañuy sujjootal Yàlla ngir sant ko, muy sujjootu sakri, ngir jàpp nañ ni kilifa yooyu dañuy dund ci bidaa, te nituk bidaa saa yu génne àdduna dañoo war a sant Yàlla. Ñoom nag ñu ngi koy sant ci sujjootu sukri far nag ci ngirum Malik ñu sib sujjootu sukri far. Donte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na koo def, nekkul loo xam ne lu am la ñu santaane ba nga xam ni nit ki bu amee lu ko dégloo rek day rot sujjóot, tudde ko sujjóotu sukri. Nit ki daal bu amee xéewal wala mu am lu ko bégloo, ñu ko sant mu sant Yàlla rek, waaye ab sujjóot moom bokku ca. Donte yonent bi sax daana ko def, ndax la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Kon nit ki bu amee lu ko bégloo wala lu ko neex wala loo xam ne fajug aajo la, li ñu ko sant rek rawat na ci mazhabul malikiya mu bañ a def li ñuy tuddee sujjóotu sukri. Ci suñu ngir mi moom dañ ko cee sib. Sujjóotu tartar it noonu, maanaam nit ki am lu ko bett lool, lu metti lool dal ci kawam, mu jekki-jekki rot, tudde ko sujjóotu zalzala, kooku tam dañ ko sib. Kon ñaar yooyu moom sujjóot sib nañ ko, sujjóotu sukri ak sujjóotu zalzala, ñaar yëpp dañ ko sib. Wajahrun sib nañ ak biral bihaa ci njàng ma bi masjidin ci jàkka. Sib nañu itam noonu lañ sibe nag jël Alxuraan di ko jàng ca kaw, rawat na ci biir jàkka wala ci barab yi nga xam ni ay nit dañ faa teew, ngay jàng ca kaw ba leen di gêner, rawat na jàkka. Loolu sax daa bokkul cim xel nag. Nekk ci biir jàkka, ñëpp ñëw di jaamu Yàlla, ñi yor seeni kurus, ñi yor seeni lawraat, ngay jàng ca kaw ubale jàkka ji ràpp, kenn xamul looy def. Loola ku ne xam na ni jaaduwut, sib nañ ko bu baax a baax a baax. Dañoo bëgg daal boo nekkee fi mbooloo moo xam ni bokkuñu lu leen fa indi, bokkuñu ay ñaan, kenn ku ne yaa ngi ñaan, nga bañ leen seere ci yëkkati Alxuraan ca kaw, wala ngay yëkkati xasida ca kaw, wala ngay yëkkati zikrullahi ca kaw di ko jéem a neexal, fekk na boobu yaa ngi seene ñeneen ñi nga xam ni barab bii dañ fay ñëw ngir jaamu Yàlla comme yow. Loolu moo tax bàyyi xel la. Te nag mel na ni lu tasaaroo la ci sunu jamono jii. Léeg-léeg nga dem ci ay armeel, bëgg a teewlu, bëgg a ñaan, ay gaay ñëw di yëkkati ay xasida wala ñuy yëkkati ay sikar, lu ne ñu wax ko, ba defee te tuure ñi nga xam ne ñoom ñoo war na yor seeni kurus teewlu pour ñaanal néew bi. Loolu lépp dañ koy tere. Loolu moo tax xam la li ñu santaane daal, boo demee ci barab boo xam ne ña fa nekk dañuy ñaan te ñaan ya wuute, bu boobaa nga wàcce sa kàddu ba mu néew, bañ a seene kenn, loolu lañ santaane. Buy barab boo xam ne nag yow kenn la ñuy déglu, ni kii ab jàngkat nga xam ne jàng yi tey yow dong la ñuy déglu, woo sañ ngaa yëkkati ba xotti. Buy barab boo xam ne itam yow kenn kese la ñuy déglu ci ay waxit, sañ ngaa wax bu xar. Waaye nag lu mel nit ñaanal am néew wala jàkk ñëpp ñëw di julli di xaar imaam ñëw, nga nekk fa di yëkkati ay xasida wala ay wala Alxuraan, loolu moom sib nañ ko moom, ndax dañoo bokkul lu ñuy wut moo tax, ñoo bokkul lu ñuy wut moo tax. Wala ci armeel yi fi mu toll, kenn ku ne yaa ngi toog sa kurus lu baax loo xam di ko ñaan. Amaana nit koo xam ne tàmbali woon na ñaan goo xam ne bi nga yëkkatee yaag sa mbooloo ñu lay awu, yàqal nga leen lañ bëggoon a def. Bu ko defee loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wa jahrun biha bi masjidin. Naka noonu wa xiraatin ak jàng bi talhiinin ci ab daaj. Waaw, nee na jàng Alxuraan di ko daaj, di ko yëkkati ca kaw, jublu ca ñu dégg la, xam sa neexitu baat wala sa mën a tajwid wala sa maxaarijul uruuf, loola rek bu boobaa nag dañ koy sib. Donte am na ci mazahib yu bari ba ci suñu bokki naar yi, ñoom dañ koo santaane sax, nga xam ni Alxuraan dañoo wax ni kenn ko jàng nii te daajoo ko, ñoom dañoo wute lool ak nii borom téere bi bindee. Ñoom daal dañ ko sib bu fekkee ni baat bu neex bi nga ci jublu, wala wane tajwid gi, wala wane mën a jàng gi. Ko defee loolu moom ci mazhab bi dañ koy sib. Ka jamaatin niki mbooloo àndandoo di jàng Alxuraan, mbooloo àndandoo mu bari di jàngandoo, di yëkkateendoo, di tegandoor, loolu moom dañ koy tere, dañ koy sib bu baax a baax a baax. Ndax liñ cey bañ mooy Ñëpp yemuñu ay baat, faaw ñi gàttal, ñi guddal, ñi dolli, ñi wàññi. Foo fekk mbooloo muy jàng loolu da ci am ngir ñu mën a déggoo, comme baat yi yemuñu, faaw rek am ñu wàññi, faaw am ñu yokk, faaw am ñoo xam ne danañ taxaw fu ñu war a taxaw. Bu boobaa nag loola la ñuy sib ci alxuraanu karim. Donte sax ci xasida fi mu toll nii, mbooloo moo xam ne dañuy yàkkandoo ko yëkkati yoondoo benn xasida, faaw rek mu am ñu wàññi, faaw rek mu am ñu yokk ci li sëñ bi bindoon. Loolu nag bu ko defee moo tax ñuy sib lu mel noonu. Wajulusun akub jotaay laxaa ñeel sujjóot, laa waxuñu nag li taalimi ngir jàng. Waaw, bu fekkee ne da ngaa ñëw rek ngir déglu kii jàng Alxuraan, ni naa ko déglu, saa yu amee barabu sujjóot ma sujjóot rek, loolu képp a tax ngaanam ngir bu àggee barabu sujjóot bu sujjóotee ma sujjóot rek, waa loolu moom dañ koy sib. Bu fekkee nag ni da ngaa ñëw ngir xam lu ci moom, benn ngay xam lu ci moom Alxuraan jàngin ya wala tajwid ba wala maxaarijul huruf ba, kooku moom waxuñu ko. Waaw, bu la ca sujjóot fekkee nga sujjóot. Waaye li ñuy bañ daal mooy nga ñëw toog rek ngir ni naa toog si rek déglu, saa yu àggee ci barabu sujjóot rek ma sujjóot ànd ak moom, mooy wajulu sun laxa. Waaye nag laa li tax lii gis nga ni mu settee noonu. Bu fekkee nag da ngay jàng ci Alxuraan dara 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 nag moom, wala da ngaa ñëw ci jàngkat bii ngir jàng ci moom dara ci Alxuraan, boobaa loolu moom bu àggee ci sujjóot sujjóot nga sujjóot, bu sartee daje ci yow dara nekkatu ca, maanaam genn ci biir nekkatu ca. Mu ne waqiima taxawaleef na alxaariku aju jàng fil masjidi ci jàkka yawmul xamiisi bi yawma xamiisin bisub alxames aw xayrihi wala beneen bis bu dul alxames. Waaw, loolu dañ koy bañ, maanaa jàkka nga tànnal ko benn bis rek, moo xam bisu alxames la wala beneen bis, bis boobu bu jotee nga ñëw ci jàkka ji di jàng Alxuraan ca kaw, jagleel ko benn bis rek boo xam ne ñëpp miin nañ la te nga am waxtu jotee dañ naan diw ji ak ñëw gu na ci jàkka jee, loolu moom dañ koy tere, dañ koy tere bu baax a baax a baax a baax. Lu may rek muy ki nga xam ni moo tabax jàkka ji, financé ko, jublu ko ca, jël nit ni ko alxames kat wala àjjuma ju ne del ñëw jàngal ma ci kaw, waa nag dañ koy si. Waaye bu dee jàkka joo xam ne umumiya la, maanaam mbooloo ñoo ko tabax, kenn tabaxu ko, bu boobaa dañuy bañ nga tànn fa benn bis rek, bis boo xam ne bu jotee da ngay ñëw di jàng ca kaw nit ñi di la dégg, lu mel noonu dañ koy sib. Mu teg ca ne wa fi kur i xiraatin nekk na ci sibuk tari li jamaatin ñeel mbooloo alal waahidi ci kenn riwaayataani ñaari riwaaya. Lu am solo ngoog nag, loo xam ne sëñ daara yi ñoo ko moom. Ah, sëñ daara yi tax muy wax lu mel noonu. Maanaam sib nañ bu baax a baax a baax, wala boog ñaari riwaaya ñëw na ci sibuk ak ñàkk sibuk, ñett wala ñeent wala juróom wala mbooloo di ñëw di tari ci kenn. Loolu moom daanaka xanaa jëlul woon sax riwaayataani moom, loolu moom sib la gën a jege moom, daanaka mutul woon wax riwaayataani daanaka, ndax ñett wala ñeent wala juróom buñ dee tare ci kenn, kenn rek la cee mën a bàyyi xel, kenn képp. Fi doon léeg-léeg sëñ daara dañ ko def ñeenti dong wala juróom topp leen ñuy dox yor ab jukki, kenn ku ne tari ca bokkook sa morom fooy tari. Léegi ndax ñeent ñooñu ñëpp mën na leen a bàyyi xel? Déedéet, mënu ko. Faw rek kenn la cay bàyyi xel, ña ca des moom bàyyiwu leen xel. Léegi nag ñim bàyyiwul xel, bu ñu juumee wala ñu wax baat bi nu bokkut ak nañ ko war a waxee, wala ñu yàq ko te bàyyiwu leen xel, jubbantiwu leen, ñooñu dañuy jàpp ni nekk nañ ci dëgg. Ñoo loolee nag buñ ko tàmmee ci jàng dem, mën nañoo dem ba di ko jàngalaat keneen ca yàq googee. Bu ko defee kon loolu la ko waral nag mooy déglu gi mu leen deen déglu ñoom mbooloo mi te bàyyiwu ca ku dul, bàyyiwu ca xel ku dul kenn. Kon loolu daanaka sib gi moom wér na, loolu moom daanaka bu àggoon ci xaraam sax ñu ne xaw na xaraam. Kon daanaka matul woon baat bale riwaayataani moom ñëpp d'accord nañ ñu sib la moom. Ok. Ak wajtimaun akuk dajaloo li duhaa i yow mi arafata, ci ñaan dajaloo di ñaan bisub xarafa. Su arafa ñëpp dem ci pénc ma di wane ni sunna la ci ñu ñaan wala ñu woor wala ñu def leen def ko aada, jàpp ni arafa ji la fa waa arafa di liggéey yow war nga ko mën a def fii ci sa dëkk, waa loolu dañ koy sib. Sibuñu nag moom bis bi ñëw mu màgg nga seer yu baax ya nga ci war a def yëpp nga def ko ca. Li ñuy bañ daal mooy waa dëkk bépp dajaloo ji ca pénc ma rek wala barab ba, jàpp ni ñoom kat tey la arafa, Mënuñoo bañ a def li ñu def sunna la, boobaa loola dañ koy sib. Mooy wajtimaau li du'aa'i yawmi arafata, loolu mën naa bàyyi xel. Naka noonu nisfu saabaan, naka noonu àllarbay kare, naka noonu yooyu ngay gis yëpp ñuy dajaloo ca pénc ma di ko def noonu. Buñ ko yéegee def ko muy aada, ba buñ ko yéegee ci sunna rek ne luñ mënta ñàkk bañ a def la, boobaa dañ koy sib. Ah, kenn nag sañ na ko wala ñaar wala ñett, te jàpp rek ni bis bu màgg la, muy màggal rek ngir Yàlla, waaye du ko def nag sunna nag. Te ñu bare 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 fi mu toll da ngay gis bis yu mel noonu dañ koy def sunna. Fi mu toll da ngay xool rek Ashura, Ashura bu jotee, bu yor yoree, jigéen ñeeg xale yeeg ñenn mag ñi ñëpp dañuy génn, acca jóg leen waaj, jóg leen, fonk ko lool, fonkin wu bokkut ak sax niñ fonke jullit farata. Nga xam ne bu kenn ñëwee ci penc bi, mbooloo mi li fekk ñëw ñu naan diw diw ndax ñëwul, te loolu lépp ci jullit juróom lañ ko def, waaye ci jullit tamxarit googu lañ koy def. Alal bay kare noonu, naka noonu arafata noonu, nisfu saabaan noonu. Yooyu yëpp nag bu demee ba sax ci boppi ñi xamut, rawatina xale yi wala jigéen ñi, dañuy jàpp ni lu mënul ñàkk la, lu mënul ñàkk la. Li ciy misaal mooy àllarbay kare ji nga xam ne moom la ñu génn ren, lii di àllarbay kare. Dafa am sama menn mbokk mu ñëw rek, li mu daal li ma jëkk laaj, waaw yow moom saa julli ji nga àllarbay kare? Man tam ma daal di ko ne déedéet julli ji mu ni la ilaha illallah, yow daal yaay fekk li ñëpp def nga bañ ko def. Li ngay xoolee kooku jàpp na ni kon moom àllarbay kare mënut a ñàkk. Lu mel noonu nag mooy tax fuqahaa yi di sib yu mel nii, nga xam ni dañuy bis lay doon boo xam ne ca ñenn ña dañ caa war def nangam, ña ca des yéegi ci seen bopp ni mënut a ñàkk. Bu baax loolu lu mat a xam la, lu mat a xam la, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Teewul nag bis bu Yàlla màggal moom, màggal ko jaamu ca Yàlla, te wane ni bis bu màgg rek Yàlla ci santaane ko jaamu, bañ koo def sunna nag ca ñenn ña, loolu moom dara nekku ca. Mu teg ca ni wa mujaawasatuha, jéggi sujjóot ba, li mutatahirin ñeel aji laab, waxta jawaasi, waxtu dagan wa, maanaam wa sibeef na, wa sibeef na mujaawasatuha jéggi sujjóotub tilaawa li mutatahirin ñeel aji laab waxta jawaasin boole ca waxtu waa dagana naafila boole ci, waxtu waa dagana sujjóot boole ci. Waaw googu dañ koo laaf ci wa kuriha rek jële, maanaam ki nga xam ni dafay jàng Alxuraan ba ci barabu sujjóot, waxtu wa dagana sujjóot ci ngirum Maalik, mu laab boole ca sart ya daje woon ca sart ya war a daje moom yëpp mu daje ci ñu waxoon ca kaw, ba nag mu jéggi sujjóot bi bañ ko sujjóot, kooku sib nañ ko ba tey. Way laa njéem déet nag sibeefu ko. Mu rekk ne faal ndax nag yu jaawisu dana jéggi mahallaha barabam ba aw aayatan wala aaya taawilaani ñaari taawil. Loolu nag dañ ci jubloo wax ni ndax barabu sujjóot bi carrément lay jéggi, wala aaya ji sujjóot bi ne carrément lay jéggi, moo am taawilaani, taawilaani, ñaari taawilaani, ñaari taawil. Kon dafa mel ni mën nañoo taxaw foofu ba suba ak jàmm, jël si waatee wéy ci fi ñu tolloon ci sujjóotu sahwi incha allah. Yàlla defal na dégg ak topp, defal leen ko. Lépp lu ci jub rek ngeen jàpp ni ci Yàlla la, lu ci dëngit ngeen jàpp ni xam-xam bu gàtt la. In aradtu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.